Ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokki daayira Nuuru Daarayni, ñu ngi leen di nuyu, di nuyoor képp koo xam ne yaa ngi dégg sunu kàddu, di la wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu fas yéene ñëw ak yéen ci seen yóbbulu bis bi. Yóbbulu bis bi nag, ñi ngi nekkaat ci àtteb julleeb néew ak lu ci aju. Ci njëlbeen gi nag, ñu doon wax aji feebar ji ni mu war a delloo boppam ci borom bi subhaanahu wa taala, muñ te gëm dogalu borom bi, ak li nga xamee ne dagan na ci moom mu ñaane ko wala mu moccoo ko wala mu fajoo ko, ak li nga xam ne day araam ci moom pour mu di ko def. Ñu tolloon ci nag ne maanaam dagan na ki feebar mu dem faju ji, dagan naat médecin bu jigéen bu fekkee lor dafa am rek mu faj ku góor, ku góor it noonu mën naa faj ku jigéen. Ñu ñëw nag yéen nag tey ci li nga xamee ne moom lañ sopp ci ñi nga xamee ne dañoo feebar, te feebar ba nekk feebar boo xam ne day wàllaate, ñooñu dañ leen war a ber, waruñoo taqoog ñi nga xamee ne dañoo wér, ndax boobaa feebar boobu mën naa dem ba law, bu dee dëkk ba dëkk bépp jote ko, bu dee réew noonu, bu dee kërit noonu. Moo tax dañuy bëgg ki nga xamee ne dafa feebar, moom aji tawat ji, te ma xam ne feebar bii bu jokkoo ak ñenn nit mën na leen a wàll, muy beru. Ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon na saxaaba yi ne yéen ñi nga xam ne da ngeen a yori giléem te ñuy feebar, maanaam nañ leen di ber, nañ leen di ber. Ginnaaw nag lii lañuy wax ci ay xayawaan, kon naka nit nag, kon nit moo ci gën a yey. Ginnaaw yonent bi dafa waxoon ne ku yor giléem yi nga xamee ne dañoo feebar, bu ñu ànd ak giléem yi nga xam ne dañoo wér di bokk sax fu ñuy naane, kon ana naka maanaam doomu aadama bi nga xam ne kon moom dafa tawat. Te yonent bi waxoon na ni mbas bu fekkee dafa tàbbi ci ab dëkk, dëkk ba mu tàbbi bu fa kenn génne te bu fa kenn dugg, bu fa kenn génne te bu fa kenn dugg, ndax boo fa génnee demaat faneen mën ngaa yóbbu jàngoro ja foofa, keneen ku fa duggit mën na ko faa jële. Loolu taxoon yonent bi alayhi salaatu wasalaam tere woon loolu. Kon aji feebar ji bu fekkee feebar bi xam nañ ni dafay wàlle, li gën ci moom mooy ñu ber ko. Ber ko googu nag ñu koy ber nekkul ni dañ koo boddi wala dañoo bañ a jaxasoo ak moom, waaye déedéet, dañ koy tegani rek ci ab roq, xool li nga xam ne mooy saafara feebar bi ñu faj ko ngir mu mën a daal di dellusiwaat nag jaxasoo ak nit ñi. Ndax bu fekkee ne moom dafa feebar, beruñu ko, léegi ña ko doon toppatoo war koo faj, léegi ñoom it ñoom ñëpp daal di tawat. Bu ko defee kon tawat ja day daal di law rek te mën naa ànd ak beneen musiba bu juddu. Dana warit maanaam ki feebar, yow mi nga xamee ni ab jullit nga te feebaroo te nekk sa mbokk, boo déggee ne dafa tawat nga seeti ko. Yajibu alal muslimi hiyaadatu axiihi al muslim isaa marada. Kon dana war ci jullit bi bu déggee ne mbokkam tawat na, muy mbokkum jullitam, mu dox ay jéego dem seeti ko. Ndax yonente bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ni athimu al jaayaa, maanaam ñi xiif na ngeen leen fexe bañ regg, wa huudu al marida, ñi tawat na ngeen leen di seeti. Ki nga xamee ne dafa am problème nekk ci kaso, na ngeen fexe ba li taxoon ñu jàpp ko ngeen fexe ba loolee ngeen dindi ko. Wa fukku alxaaniya ay al asir, maanaam ñi nga xamee ne dañoo nekk ci prison yi ñu jàpp leen te leen fa def, xañ naa bu jullit ñëpp booloo bu doon bor wala laneen mën nañoo fexe ba fayal ko loola, wala ñu fexe ba problème booba jeexit.
Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na loolu na ngeen fexe ba mu deñ. Kon ab jullit dafa war bu déggee mbokkum jullitam mu tawat, mu seeti ko. Seeti ga nag dafa ami teggin. Dañuy sopp boo ko seetee moom aji feebar ji, boo àggee nga ñaanal ko Yàlla, nga ñaanal ko mu tawat mu wér. Waaye dañuy bëgg it nga dénk ko mu muñ, xam ni laysa ahad maxsuuman minal marad, amul kenn koo xam ne nii Yàlla sun borom subhaanahu wa taala musal na ko ci feebar. Nga koy waxet lu dalal xelam, nga koy wax lu dal xelam te bañ du ko tiital. Kam léegi ni muy amee, bu kenn tawatee rek nga ni ah feebar bii de moom bu bon la, ba mu dalee diw rek la ko ca fekk mooy dafa faatu. Kooku feebar nga ñëw di ko wax wax jooju, loolu rek mën na koo yokk feebar. Moo tax wa an yaquula lahu ma yutiibu bihi nafsahu, dañuy bëgg nga wax loo xam ne nii day tax xelam dal. Ba nga ko ñaanalee, nga dénk ko, xamal ko ne ko lii du dara, léegi nga wér delluwaat ci say activité. Loolu dañuy bëgg nga di ko wax nit ki. Kam ni ñuy bëggee nga bañ faa yàgg. Kama yustaabu lahu an laa yutiila al julusu indahu, ndax xam nga ne ki feebar day bëgg di wëlbatiku fii, nam war a àndeek sagoom dëgg du ko man ak waxantu ji muy waxantu. Moo tax boo ko dee seeti waroo fa yàgg. Léegi nag nit ñi buñ seetee nit dañ fay yàgg jataay ba nekk fay waxtaan, te moom mi ngi am ak mettit wu rëy rëy, muy ci hôpital yi, muy ci kër yi lépp, te loolu nekkut loo xam ne nii lu baax la. Bañoon ba ca des it mooy nga bañ di ko laaj yenn laaj yu ëpp yi, lu la dal, lu lay metti, nangam lay mettee, waaw, yooyu dañ koy bañ, ndax doomu aadama léppam sutura la. Kon bëgguñu nga koy laaj ban feebar lañ la wax ni moo la dal, déedéet. Maanaam yow daal seeti ko, ñaanal ko, dénk ko, wax ko loo xam ne dana dalal xelam. Bu ko defee jataay ba nga bañ faa daal di yàgg. Su fekkee lu ñuy dimbalee doomu aadama la ci wàllu ordonnance, ci wàllu luy wane ne wér-gu-yaramam mën naa ñëw, loola soo ko amee nga jàppale ko ci te Yàlla rek tax. Waaye nag ni ñuy def bisimilah, ngay seeti nit, nga wóor na ko ki ngay seeti lii nga koy yót mënu koo lekk, jënd say yu baree bari dem di ko yót te du ko lekk, loola nag nga jëloon ko jox ko ko mu man koo fajoo, loolu moo ko gën. Ko it loolu dees na ko bëgg ci yow miy seeti. Dees na bëggin moom aji feebar ji bu ko manee ñu di ko fu muy toog fu ne muy laab, fu muy toog fu ne muy laab, muy fexe bay laab fi ñu koy tëral muy laab, loolu bëgg nañ ko. Kon bu ko defee fii lañu yem ak yéen insha Allah. Bu dee bu ëllëgee ñu ñëw ci wujubu husni sanni billahi xaalal maradi, maanaam waruk rafet njortu ci jamono yi nga xamee ni moom aji feebar ji feebar na, mu rafet njortu ci digganteem ak boroomam insha Allah subhanahu wa taala. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc incha Allah. Jërë ngeen jëf.